Asalaamaaleykum sama mbokk profane yi, ni ngeen ko diggee woon, dal leen ak jàmm ci seen jotaay bu jiitu ci wàllum capsule pour profane. Suñu capsule pour profane tey bi nag, li ko tax a jóg mooy waxtaanee coow bi lëmbe dëkk bi depuis une semaine, mooy wàllum amnistie. Ma ne amnistie mooy njégal gi ñuy jël jox ko ki nga xam ne yoon dafa tegoon ay daan ci kawam. Donc daan yooyu mën na nekk tëdd prison wala ay tere yu tegu ci kaw ak wala yelleefam. Amnistie day ñëw pour daal di teggi yooyu daan yi nga xam ne yoon da ko tegoon nit. Bu ko defee nag, amnistie bu intervenir, nit kooku ne du dafay mel ni yoon musu koo toppee dara. Amnistie nag, benn kër la yoon may sañ-sañ pour mu jël ko, mooy waa Assemblée nationale. Waaye pour mu yegg ci Assemblée nationale, mën na jaar ci ñaari yoon. Président de la République mën a def lu ñuy woowee proposition de loi, jébal ko waa Assemblée nationale. Bu ko defee, député yi voté boobu proposition de loi pour wax ndax d'accord nañ ci amnistie bi wala d'accord ci amnistie bi. Proposition de loi bi tamit mën na jóge ci waa député yi tamit. Député, maanaam yoon may na sañ-sañ député def benn proposition de loi d'amnistie. Bu ko defee, da koy def Assemblée nationale, ay yeneeni moroomu député am tamit voté loi boobu ne pour wax ndax d'accord nañ ci benn amnistie bu ñu bëgg a joxe wala d'accorduñ ci. Yooyu noonu moo tënk amnistie ci wàllum Sénégal. Ci yile kàddu la ñuy yemale suñuy jotaayu capsule pour profane bii jiitu. Ñoo ngi yaakaar ne bëri na leen njëriñ. Ñoo ngi leen di ñaax ngeen jox ñu seeni réaction ci commentaire yi. Bu ñoo ngi leen di ñaax tamit ngeen abonné wu suñu page bu nekkee defagoo leen ko, ak activer cloche de notification yi. Bu ko defee, beneen xew-xew bu ñu posté ci page bi rek, di ngeen ko yëg ci tàng-tàng bi. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.